Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte bu baax jàkkaarloo yéen, nekk ci jotaay bi nga xamante ni amul lu dul moom, di daayira bi nga xamante ni muy daayira wilaaya. Ñu leen di nuyu bu baax, di ci jiital jëwriñ ji di suñu Xaadim, ko ñaan mu jot lu ñu nuyoo bi ci mboolem mbokk taalibe yi. Kon tey ñu ngi fas yéene jël yéen benn bind boo xamante ni rek amaana yéen ñu ko gën a xam, waaye dañ koo sàkkoon ci ñun te ñu jàppee ko ndigal, ndax am na ñoo xamante ni jàpp nañ ne am na luñ ci xam, ndax ñi gis ñu ci yëngu. Dafa fekk ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallama dafa nekk ndigal loo xamante ni Yàlla ci boppam moom moo ko njëkk a digle. Su borom lépp loo nga xamante ni daf ko digle, dafa booyal nit ñi, bàyyi leen seen bopp ñu def ko. Yii mu ne boo ko defee am pay, ñàkk koo def ga di lay jural loraange. Lu ci demee ni julli, koor, nat azaka, aji makka, nat azaka ci ko man, aji makka tamit ci ku ko man. Yooyu yëpp ku ko man te defoo ko, su borom am na lum gàlloo ak yow ci ay metit, ci mbugal. Li nga xamante ni su borom muy julli tamit kazalika. Bu ko defee salaatu ala nabi lan gis ci loo nga xamante ni suñu borom daf koo digle ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu ne man ak samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yéen nit ñi julli leen ci moom te sëlmal. Nit ñi nag amoon na ak jaaxle bi ñu déggee suñu borom ne yéen nit ñi julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne julli goo xamante ni Yàlla la koy def ay malaakaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la koy defee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gindi saxaaba yi ci nan lañu jullee ci moom, jox leen ay salaatu ne leen nii leen jullee ci moom, te taxul ba léegi ñoom sax ñu mën a julli ci moom, ndax allahumma la ñuy wax. Allahumma boo ko waxee mooy su borom yow jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax su borom daf ñoo digal, ndax nit dafa matul, ñàkk ak matam moom moo tax mu jël delloowaat julli googu ci sunu borom, ne ko sunu borom yow mii kat julli ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am ay formule yu bare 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 yoo xamante ni yonent bi yii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee, yii gaa yu baax yi suñu borom xamal mosal leen dara ci nguuram nga moom moo leen ñoom ñoo ko indi. Kon tey dañuy jukki lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te jëlee ko ci Masaalikul Jinaan. Balluwaay bi mi ngi nekk ci suñ jëwriñ di Sëñ Basiiru Ture. Sëriñ Tuubaa dafa njëkk a indi ne basmala lu màgg la, kabar itam lu màgg la, alhamdulilah moom itam lu màgg la. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la màggee, ak hasbunallah wa ni'mal wakil, ak astaghfirullah tamit lu màgg la. Yooyu yëpp nag ku nekk dafa am loo xamante ni moom la jagoo. Am na ay meññit yoo xamante ni yooyu ma lim léegi daf koy def ci nit ki. Waaye bi mu àgsee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee baril day waral ngay gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ay meññitam, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay meññit, ci la lépp nekk. Ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa bopp, tànk defagu ko rek sa ngëm matul. Sopp yonent bi day waral sa ngëm mat. Seydina Omar Ibnu Xataab mas naa wax yonent bi yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëm bopp ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon sa ngëm Yàlla des na. Mu ne ko tànk demoo ba ma gënal la sa bopp, gënal la say waajur, gënal la sa Say soxna gënal la ñëpp, sa ngëm Yàlla des na. Ci saa si Seydina Omar dégg gim dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ma gënal lépp ba ci sama jëmmi bopp ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogg na ko, wax na ko kon sa ngëm mat na. Kon mbokk yi, li nga xamante ni moo lay may gëm Yàlla, mooy tax sa gëm Yàlla mat, kon mat naa fonk, mat naa bari. Muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral sa ngëm Yàlla mat. Kon loolee nga xam ni mooy tax sa ngëm Yàlla mat, loolee lépp lu koy may lu rëy la, lu màgg la. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci yi nga xamante ni dangay am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel gu tar ba mu gënal lépp. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nga am cofeel gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day tax nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it day tax nga gën a jëriñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi noonu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko déggee du da ngay toog rek di julli ko sëlmal ay rakka. Dafa am ay formule yoo xamante ni moom la ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci gën a gàtt di sallallahu ala Muhammadin, te Sëriñ Sohaybu Mbakke Ibnu Xaadim Rasuul na ca téeram ba képp ku ko wax benn yoon suñu borom jéggal la, doo dugg sawara. Kon loolu mat naa bari. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ndigal loo xamante ni farata la ci kii nga xamante ni ab jullit la, mu def ko benn yoon ci ab dundam, rawatina mu di ko baril. Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaaloo waxaat na ci Masaalikul Jinaan julli ci yonent bi moo gën ci li nit di jàpp gannaaw farata yi. Nee na saa boo defee farata yi mooy li la suñu borom digal, maanaam julli yeeg yi aju. Nee na li nit ki di jàpp li ci gën mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, li nga xamante ni moo gën ci nit di jàpp te Sëriñ Tuubaa wax ko, kon mat naa jàpp, mën naa bari. Ku ñuy wax al imam As-Sanusi, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëriñu yar, maanaam sëriñu tarbiya. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jege nit ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir moo xamante ni daf lay jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëriñu yar. Moo tax xool leen ñi nga xamante ni ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ban ko tàmbalee def ak laataa ñu koy def, dana la yar yar boo nga xamante ni ña la xamoon njëkk ak ña la xam ak léegi dina am ak soppite. Loolu rek misaal biñ ci joxe muy téereb Jaalibatul Maraaxib bii nga xamante ni Sëñ Tuubaa bind na ko, dafa ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yar dafa aajo taqoo, te man su ngeen naan taqoog man si yar gi ci lay gën a gaaw, waaye comme que jot gi matewu ko, naa leen jox téere bii bu ngeen ko taqoog moom des na nekk ab sëriñu yare. Kon Jaalibatul Maraaxib ci ay surtout yu wóor yu leer, xale bu ko tàmm di jàng kenn mun laa tee jub, faw nga jub, te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feese dellu. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk mandum Sëñ Tuubaa moo xamante ni daf ci liggéey duy ko ba mu fees dell, ba nga xam ndigal li nga xamante ni joxe na ko Sëñ Tuubaa moom rek moom moo ne labbayka rabbi. Boo xoolee ci xasidaam yi Sëñ Tuubaa fu mu ne inna Allaha wa malaikatahu bu daaneele dinaan labbayka rabbi. Kon lim ci def ci quantité ak ci qualité moom rek moom moo ko ci def. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waral yoon gi, mu waral tukkib géej gi. Da Sëñ Tuubaa pacte bi nga xamante ni moom la ko signé ak suñu borom ci julli géej gi, ci xasida ak Muqaddamatul Xidma ci la signé pacte boobu ak suñu borom. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la. Xasida googu nga xamante ni lu mat 787 tur ak lu degal mi ngi ci téere boobu noonu. Sëñ Tuubaa bi muy tàmbali téere bi dafa signé ak Yàlla suñu borom ne ko billaahi giñ naa ci Yàlla, sama lépp, sama xarakaat, sama yëngu ak samay dal yépp jox naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu dafay dugg ci li nga xamante ni mooy sa ngëm mag. Sëñ Tuubaa ngëmam dafa mat ba nga xamante ni léppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Kon téere boobu di Muqaddamatul Xidma, képp ku ko yër da nga xam ne Sëñ Tuubaa ay mbiram julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko def. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax sa defal sa mbir, day tax Lépp ñu fegale li la yitteel, day tax ñu far say bàkkaar. Te xam nga ne mbokk yi, lépp luy xamante ni day tax ñu far say bàkkaar, kon mat na di bari. Sëñ Mouhamadou Ndiaye al Hisnul Abraar nettali na sëñ Basiiro ñu baree baree bari. Nee nañ sëriñ Saalihu Mbàkke nee na Muqaddimatul Xidma, képp ko nga xamante ni toog na benn barab jàng ko jublu penku ba mu jeex te waxoo kenn, yaa ngi mel ne ku fekk satala guy bax nga ne ko sëcc naan. Mu ne tekk ab diir ne waaye képp ku la fa fekk jox la loxo, bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jox loxo, du ko kafaara. Waaye ci noonu xasida Jaalibatul Maraaxib, xasida Mafaatihul Bichri mi nga xamante ni nee nañ képp koo xamante ni jàng na ko ba noppi te waxu kenn, képp koo jox loxo ñu jéggal ko, te lépp loo ñaan suñu Boroom nangu ko, amul sikk sàkka ci loolu. Te xil xurufa ka jami salawaat ala nabi yaa mujiba daxawaat. Sëñ Tuubaa nee na defal sama téere bii araf yii mu kawe mbooleem salaatu bu waaye mu sa bind. Kon téere Mafaatihul Bichri mi ngi noonu. Waxtu wi da ko dul xaje, waaye kon ñu nettalee xista yoo xamante ni lépp mi ngi dugg ci biir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko taqoo di nga am li la yitteel, su borom dina may lépp loo ñaan mu nangu ko. Te loolu dara gën cee gaaw ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni ak bayitam yi nga xamante ni salaatu sitta bi matxi sitta, nga xamante ni juróom-benn weer yi da koy tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benn weer yi mu julli ci moom. Te julli ci yonent bi julli Sëñ Tuubaa ci yonent bi ci di ko tagg, bu koy tagg dangay gis mu julliwaale ci moom. Boo demee ci jës bu day wax jaloore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom, ay prouesse am, waaye lépp day ànd ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mus la neenal waxtoom ci ñàkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp salaatu boo gis Sëñ Tuubaa bind ko rek, julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Kon ñun ñii nga xamante ni ñooy donge Sëñ Tuubaa, nan góorgóorlu mang ko xool ak bëggam, ndax Sëñ Tuubaa dafa xam ne lii moo tax ñu lii mooy tax mu am dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bam ne dan suñ boroom dem ba ci moom, suñ boroom daf ko yabalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dallani llaahu ala muhammadi wa xaadali muhammadin samadi. Dama jublu suñu borom ba ne ko rek mu ne ma kat am naa buntu, demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi ab buntam la ca gën a gaaw mooy di jul ci moom, di sëlmal ci moom. Kon Sëñ Tuubaa bi mu xamee loolu, ñun ay dongaam nañ jublu ci loolu, di julli ci moom, di sëlmal ci moom, di ko def àddiyee Sëñ Tuubaa mu jotal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na ay téere yoo xamante ni Sëñ Tuubaa daf koo def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ci mel ne Fathul Xafaar bi nga xamante ne ak a gaaw ci far bàkkaar, Fawzul Mutin, Kanzul Muhtadin, Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bichri, Taysiirul Asiir, nga xam ne xasida yëpp dafa fes dell ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii lépp nag boo gisee ñu koy nettali mooy danoo bëgg bu ngeen wër feneen fu sori, lépp li ñuy wër mi ngi ci Sëñ Tuubaa. Mi ngi mel ne salaatul faatihi bii nga xamante ni sunu mbokk yi ci ñoom la wàcc. Sëñ Tuubaa suñu borom daf ko rafaataxel ba nga xamante ni ci xasidaam yu bari Sëñ Tuubaa daf ko cee def. Mi ngi ci mooy bu ci njëlbeen gi muy allahumma ya akramu salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasil xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari azim. Nga xamante ni salaatu googu boo ko waxee benn yoon doo dugg sawara, boo ko waxee benn yoon am nga 600 000 salaatu ala nabi ci ab yool. Kon loolu lu rëy la. Salaatul faatihi boo koy werd jëlee ko ci Sëñ Tuubaa, nga am pas-pasu jëlee ko ci Sëñ Tuubaa, fa lay mbir ma fa lay gën a matee. Ndax Sëñ Tuubaa lépp lu gaa yi baax yi yoroon tax nañ ko jox ko ko, amul sikk. Kon lépp looy def muy yow bi murit bi jullit bi nga jaare ko Sëñ Tuubaa daa gën lu gën a wóor, gën a leer. Te boo ko defee ba jox ko àddiya bañ caa soxla dara. Lépp loo xamante ni bëgg gaaw na ci yow, gën na ci yow, Sëñ Tuubaa dana la ko indil. Te salaatu ala nabi boo koy def suñu boobu day suturaal, day suturaal say ayib, day tax nit ñi bëgg la. Ab naafeq rek moom moo lay bañ, te loolu ñi ko xam-xam nan ko.
Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, nga xam ne lépp ci mbindum Sëñ Tuubaa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara génn ko. Yàlla nu Yàlla saxal ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay njariñ képp la, ay njariñ kese la, te wuteeku xasida Sëñ Tuubaa yi dafa gën lépp lu dul moom. Nga xamante ne Sëñ Tuubaa day boole tagg, di boole julli, di boole màggal suñu borom ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni salaatu yooyu yëpp boo ci jël, kenn xamul yool banam toll. Salaatu faatihi bii nii bi ko mu ko indee, ñu ne yool bi kat boo ko waxee benn yoon am nga 600 000 salaatu. Sëñ Tuubaa nag boo xoolee ay salaatom ñu ci bari, salli wa sallim sarmada mooy Yàlla jullil ci yonent bi faw amul lim. Kon loolu moo gën a kawe geneen salaatu gu ma doon. Kon la ñuy wut ci yeneen salaatu yi mi ngi ci salaatu yi Sëñ Tuubaa yi. Kon képp ku takkook moom jëlal genn def ko saw fas, bu ko yàggee fas yëpp dana la wuyu si. Li ñuy bañ te loolu muy nig nigal, tey jii dinaa tàmbali, tey jii dinaa tàmbali ba nga xamante ni mag ñëw. Boo jëlee genn salaatu fexe cee way dëng, wutal ko ab lim boo nga xamante ni di nga ko mën a saxal bés bu jot. Lu ko demee sallallahu ala muhammadin digle nan julli gu nekk boo noppee nga def ko 99 wala téeméeri te wala téeméeri yoon. Loolu ña ko xam-xam nan ko, ku ko mos insha allah rabbi yaakaaruma nga gaaw koo baax. Te lépp Yàlla mi ngi ci, lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy def, su borom daf lay dugal ci kiiraayam. Su borom dafa siis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siis goo xamante ni képp koo xamante ni wax na lu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom nga koy digaaleel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni bëgg na ko, mi ngi mel ne misaal bi ñu ci joxe mooy Hamza Hindi mi ko reyoon ci xare ba jël res wa daat koy sax ngir bañ ko, su borom daf ko mujj dugal ak tuubam ci xolam ñu mu tuub, ndax buggut a boole deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak deretu Hindi sawara. Moo tax su borom def ci moom ngëm. Kon képp ku nga xamante ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana dem ba sa deret jaxasoo ak deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu amul sikk. Ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay noon bi gën a rëy ci seytaane. Seytaane daf lay daw comme ni di dawee sawara, day lakk say bakkaar, amul sikk. Salaatu ala nabi dafa nekk loo xamante ni fépp foo nekk, barab moo nekk, noo nu la munti fekkee, nga tëdd, nga taxaw, nga ngay dox, mën nga koo def. Nga nekk ci ngant, amoo jàpp, nga gis janaba, lépp salaatu ala nabi may na la nga def ko. Kon sama mbokki soxna yi lay yee ci côté boobu, képp nga xamante ni gis nga loolu ñu naan sa mbaax, salaatu ala nabi mën nga ko di saxal saa su nekk. Loolu ña ko xam-xam nan ko. Kon salaatu ala nabi mi ngi noonu, mënuñu xamuñu ci dara, dañ ci góorgóorlu rek. Kon képp koo xamante ni bëgg naa am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg naa am mëgeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, del julli ci moom. Te leen rek war naa tax ñun ñu war a julli, gën di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bëggu Sëñ Tuubaa li nga xamante ni moom la def ab màndaxem, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëggale ko ko même bu doon dara lu dul ndigal loo xamante suñu borom sax moo ko diglee, muy loo xamante Sëñ Tuubaa def na ci aw waar, bay ci waaram bu mat sëkk, ñu bëggale ko ko. Kon jamono ji nga xamante ni jëf lu baax dafa jafe, man ngaa julli léegi génn def bàkkaar, su borom far ko, mën nga see am sax mbugal. Waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko delloo, foo ko defee noo ko munti defee su borom nangu ko. Ëllëg yow ma xiyaam sa jëf yëpp danañ ko jël, bu fekkee ab toñkat la fayee ko ak nit, ba mu des julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu day war ne tant que julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy def di am tiyaaba, su borom du la sawara mukk. Ñi ngi jégalu bu baax te sant bu baax mbooloo mi, di tub bu baax ki nga ki doon wax dong loo xamante ne la lu xamul dara, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal ci salaatu ala nabi. Kon ñi ngi ziar ñëpp tey baalu ak ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'alni bi jaahihi mimman du'ahum tastajib. Barke Tuubaa.